Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jaam. Dañu koy door rek Wally Ballago Seck mi nga xamante ne bi ñu ngi koy tudd ci coowal blanchiment d'argent. Moom Wally Ballago Seck de dafa mel ni coow la ak na nga xamante ne bi noonu lañ koy ŋawti ŋawtee fii ci Sénégal. Moom yëgu ca dara, moom Faramareen bi di Wally Ballago Seck, ndax nag ci Amérique ga mu nekk gis nañu ko fa muy fecc ak way, waaye itam di dund ab ambiance am nam ko neexee. Moom Wally Ballago Seck gis nañ sax mu nekk ki nga xamante ne bi mooy ab snapper am di Met Shop. La muy waxanteeg moom mooy ndax yaa ngi ci jàmm? En tout cas man maa ngi ci jàmm, man Wally Ballago. Wally Ballago Seck ña ngi ko gis mu àndandoog ay gaayam, ku ci mel ni Amady Badiane, Met Shop ak ñamu àndal di fly ak a gundaandaat ci Amérique ga nga xamante ne bii fa la nekk moom Wally Ballago Seck. Donte fii ci Sénégal coow li bari na, gaay yi koy défendre, ku ci nekk yaa ngi génn di def ay vidéo di wax ak a ñaxtu tuuma yi nga xamante ne bii ñu ngi koy teg ci ndoddal Faramareen bi di Wally Ballago Seck. Na bokk na ci ka génn di ca wax moo di délégué Amar. Génn na moom itam daal di wax rek ne képp ko xamante ni bi fi mu nekk nii yaa ngi jël ay tuuma di ko teg ci kaw Wally Ballago Seck te justice waxagul, yaa ngi koy tooñ. Dëgg-dëgg ñi nga xamante ni bi ay journaliste lañu wala ñu ay chroniqueur, nañu arrêté ci wax lu ñaaw jëmale ko ci derub Wally Ballago Seck. Délégué Amar ak vidéo boobu nga xamante ni bi def na ko, ma ngi cee dal yenn journalistes yi, ay itam di ci dal ñi nga xamante ni bi ñoo toog rek ci ay plateau di waxtaane mbirum Wally Ballago Seck. Wax ci Asma Khadija, ab journaliste la bu nekk fële ca Sen TV. Démb mu demoon ca 2STV doon fa waxtaane li nga xamante ne bii rek mooy IBC, di mbir mi nga xamante ne bii moo nekk seen chargé de communication di boobule association di yëngu ci wàllu développement ak économie sociale solidaire. Asma Khadija ba mu demee ca 2STV di fa waxtaane IBC, daanaka plateau ba mu nekkoon nag mujjee na xumb lool, ndax nag ka mu jàkkaar lool di Naasi Ballago. Naasi moomu nag doon ko wax ne ko boo bëggee waxtaane dara ci télé bi ngay ñëw mu di 2STV, ndax xam nga ne seenu télé amul audience. Loolu yi nag Asma Khadija nangu koon a dégg. Ñoom ñaar daanaka échangé nañ ay kàddu ci plateau bi ba ñoom ñaar ku ci nekk saw yaram tàng. Plateau ba mujjoon xomb lool diggante ki nga xamante ne bi mooy Asma Khadija ak Naasi Ballago. Werante woon a kur, waaye raxu mi nga xamante ne bi moo jiite plateau ba moo mujjee rek daal di recadré waat jataay bi ba ñu amalaat waxtaan wa ci jàmm. Nekkoon budul woon raxu, waxtaan wa dina jaxasoo diggante Asma Khadija ak nga xamante ne bii rek moo di Naasi Ballago, ndax nag dafa mel ni kàddu yooyu nga xamante ne bii Naasi Ballago yëkkati na ko wax ko Asma Khadija, yooyu le kàddu neexul woon Asma Khadija ba tax mu doon tontanteeg moom ca plateau ba di ko wax rek ne ko man nag chargé de communication IBC moo fi indi, ndax nag budul woon loolu yaakaar naa ne télévision bi nga xamante ne bi fa laa nekk mu di Sen TV amut lu ma ko gënal, te it nag lépp lu ma war a wax fa laa koy waxe, waaye dafa fekk ne maa seen chargé de communication te itam faaw ma wër télé yi def communication ci IBC, li lay waral nga gis ma ci 2STV. Wax ci Fat Bintou Série Babel mi nga xamante ne bi gis nañu ko mu def ab sañse ba noppi itam am classe ak personnalité, waaye bi yoon nag Fat Bintou Série Babel donte yàgg nañ koo gis ci ay sañse, bi la yoon dafa yokk loxoom, ndax nag na mu yokkee loxoom rek mooy dafa gën a sexy ba internet yi ku ci nekk rek di ci amal ay commentaire. Pape Birahim dellu na këram di Prince Art. Loolu nag daanaka li koy firndeel mooy son bi nga xamante ne bi daf koy génnee mu di kaay kaay. Daanaka ba ñu ko lancé ba dagg ci ab extrait rek dugal ko ci TikTok bi, challenge yi daal di viral ci TikTok bi, ñëpp jàppoon ne son ba sax dafa génn ndax ni ko Sénégalais yi jëlee nañ koy challenge. Ndekete son ba le 16 mai lay génn, waaye nag tourné nañu clip ba ba noppi ba jël teaser ba daal di ko lancé ci YouTube. Mu doon son boo xamante ne bi ñëpp a ngi wax naan dellu seem ci Prince Art moom Pape Birahim dëgg-dëgg lu ko jig la, ndax Prince Art mooy këram. Li firnde li mooy son bi nga xamante ne bi génne na ko wala bokk moom lay waaj a génne, Sénégal yëpp tax na ñu daal di joxaat bopp bu baax a baax kii di Pape Birahim, ndax son baak nañ ko liggéeyee ak ni mu mel ci wàllu qualité. Wax ci effondrement bi nga xamante ne bi am na ca Ngor, mu di ab immeuble boo xamante ne bi dafa daanu. Ñuy wax ne ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, waaye nag mu am ay blessé yu bari. Di wax ne Yàlla baax sax nag, waaye boobule immeuble daanaka mënoon naa jur beneen meneen musiba, ndax foofu ca immeuble ba am na ab cabinet dentaire bu fa nekk, waaye itam ca suuf ab immeuble ba am na ab supermarché. Kon nag jëyee jëm mënoon naa sax gën a grave. Ñu ngi wax ne ñaari nit yooyu nga xamante ne bi ñoo ci ñàkk seen bakkan waxtu bi la tembe ña nga ca l'hôpital. Wax ci am mbir mu doy waar, mu di ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni bi seen ab maître moo découvrir ne am na ku leen doon violé, mu di ab tailleur bu nekk ca Grand Yoff. Daanaka di leen jox nag ku ci nekk 2000 francs ngay def sab sac booy jàngi, waaye nag muy séq Ak ñoom ay mbir yu doy waar. Maître ba ko découvrir moom moo alerté ñi nga xamante ne bi ñooy parents xale yi ngir ñu mën a dem daal di porter plainte boobu la tailleur. Moom nag ma ngay weddi ca kanamu yoon, ma ngay weddi ca kanamu yoon. Waaye li nga xamante ne bi nag mooy certificat médical bi dafa fësal rek ne xale yi dëgg-dëgg doon nañ leen def ay attouchement sexuel. Moom tailleur bi nag bu weddee attouchement sexuel yi, waaye ma ngay confirmer ne xaalis bi ci boppam moo leen ko daan may. Viviane Chidid doon na maam ndax Zeyna Ndour am na doom ju jigéen. Loolu teewul ba tey Viviane gën a jongama, gën a classe. Viviane gis nañu ko démb mu daal di simple nag, mu daal di simple nag naturellement. Ñëpp di wax naan Viviane am na sët, waaye tey la gën a jongoma, tey la ab taaram gën a génn. Wax ci Omaro mi nga xamante ne bi mooy porte parole Wally Ballago Seck, génn na di dal ci kaw journaliste bi nga xamante ne bi mooy Adama Gaye, di wax ne moom de lépp lu Adama Gaye mën ci moom nag ko def, waaye moom lu mu mën dina ko def ci Adama Gaye, ndax nag ci yoon la ko jëmee, dina ko porter plainte. Te it nag lépp loo xamante ne bi wàllum xeex la rek jëmee ci moom, jàmmaarloog moom, dina ko def moom Omaro, ndax deru Wally Ballago Seck du seetaan kenn di ko yàq. Nee na nag ñeneen ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci réseau yi di wax, ñooñu moom du leen tontu ndax ay mouton la leen jàppe. Waaye ki nga xamante ne bi mooy Adama Gaye ak keneen ko xamante ne bii rek woowe nañ la journaliste mbaa animateur mbaa communicateur, nga toog ci télé nara wax ci Wally Ballago Seck, jàppal ne boo waxee midi 5, midi 10, man Omaro maa ngi ci sa kaw. Wax ci Adama Bey mi nga xamante ne bii mooy jëkkëri Zeyna Ndour, moom tamit ma ngay bég mbég mu yaatu ba tax mu daal di def ab post rek di kontaan ci doom ji nga xamante ne bii am na ko moom ak Zeyna Ndour, mu nekk seen première bébé. Adama Bey di ca kontaan lool, di ci bég ba tax mu dem ci ay page am bind fa, posté fa, di ñaanal boobule xale, ay tam di remercier Sénégalais yeeg ni ñu leen adopté ak ni ñu bëggee couple bi. Wax ci Boy Djiné mi nga xamante ne bii démb génne woon nañ ko ci ab cellule am, waaye itam doon ko atte moom Boy Djiné. Atte ba nag dañu ko mujjee dàq. Li waral lool mooy dafa am koo xamante ne bii dañ ne dafa laale ci mbir ma, mu di ab garde pénitentiaire boo xamante ne bi fi mu nekk nii dafa nekk en voyage dem ca bitim réew ngir amal fa ab mission. Li lay waral nag comme teewul ñu daal di dàqandi atte ba, ajandi ko ba jëmmi jamono. Mbir mu doy waar, waa ji de caw la sant, waaye nag bu tayee ab faux policier lay doon, bu subaa mu doon ab faux gendarme. Moom nag day taxaw ci tali bi rek solub tëneem, oto bu romb daanaka mu taxaw di wax ak yow, di la ñaan ak yalwaan, di la wax ne yaayam dafa feebar te daf ko bëgg a faj. Fajar teel la koy def nag laata policier yi xëy mbaa gendarme yi, mu delluwaat toog. Ndekete waaje ab étudiant la am médecine. Commissariat bu jëppal nag ñoom ñoo am xereñteefu daal di ko appréhender, daal di ko jàpp. Ba ñu ko jàppee, vidéo yaa ngay viral ndax ña ngi koy laaj ban classe nga bokk ak lan mooy sa matricule, waaye mun a yàgg amul benn yoon boo xamante ni bii rek yéy na yàbbi ci di xam ne jéyee ji mu def fi mu nekk nii dëgg dëgg rëy na. Ana lan moo ko ci mën a fekk moom faux policier boobu ak faux gendarme beeg faux militaire beeg usurpation de fonction gi nga xamante ni bii def na ko? Assemblée nationale daanaka wuré wa dem na keng, ndax nag démb fa la ñu yendu ngir rek voté ab loi boo xamante ne bi mooy permettre juróomi ministre yi fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall, mu di Sophie Gladima, Mansour Faye, Ndeye Saly Diop, Moustapha Diop ak Ismaïla Madior Fall, ñu daal leen di mën a attee ci fa nga xamante ne bii mooy Haute Cour de justice. Ku ci nekk nag ak la nga xamante ne bii rek moom lañ lay toppee ci wàllum xaalis. Sanu Jonn mi ne woon compte bi nga xamante ne bi Ousmane Sonko doon na ko wax, mu di compte 1000 milliards boobule compte Macky Sall ko moom. Macky Sall nag ba mu déggee mbir ma dana wax, dafa wax rek ne dina xam lan la ko Sanu Jonn yabee ba tax mu yëkkati kàddu yu ni mel jëmale ko ci moom. Moom Macky Sall nag dafa daal di lancer rek li nga xamante ne bi mooy plainte jëmale ko ci Sanu Jonn, waaye nag huissier bi nga xamante ne bi moom la yabal ngir mu yóbbul ko ki nga xamante ne bi moo di Sanu Jonn, woo na Sanu Jonn, jotu ko, te itam dem na këram fekk. Jàngu bi am nañu njiit lu yees, mu di Pape Léon XIV. Pape Léon XIV moomu nag Amérique la dëkk. Gis nañu itam kii di Donald Trump bind ci ay pasam di ko félicité, di wax ne fi mu nekk nii ñu ngi bég mbég mu yaatu, ndax nag c'est la première fois ñu am pape bu jóge Amérique.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.